Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñu ñuy topp ci Touba Saint TV ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom mi nga xam ne moom moom jàmm, moo am jàmm, moo xam jàmm, kum jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu boole jàmmi àddina ba biir aljana ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, barkeb awliya ak saalihiina yi turran, xaasatan ci barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saint radiyallahu taala anhu. Lii nekk lenn loo xam ne waxtaan la woon wu fi amoon tombeek le 8 juillet 2010, tombe woon nag bisab aljuma ci Touba Saint, bokkoon ci at yu mujj ci teewaayu Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saint radiyallahu taala anhu. Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao Kaolack, kenn du ko laajte ci Touba Saint. Kon ñu teewlu ko ci Touba Saint TV, Seydina Ousmane Mbuub, rajo RTS Kaolack, bisimilah.
Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bi nga xamee ne cérémonie religieuse bi sa borom dogal na yeggal nañ ko ci ngoon, guddi gi jot na, sang yaa ngi ñuy toog, ñu fas yéene nag ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy Kazu Rajab bi fii ci Touba Saint, ajuma 9 fan di ajuma 9 fan ci weeru juillet atum 2010, muy 2010, fii ci Touba Saint.
Xaatimu nabiin, dégg nga, dafa am ñaar bi jag kenn moom ñaari grade yooyu, yaay xaatim, yaay imam, te yow rek la dootoo ko dégg bu dul rasulaay moom xaatimu nabiin wa imaamul mursalin. Kooku ba ko yàllay xamal nubbu am, nubbu am maam Aadama ci tax ñu naan mooy maamu nit ñi, maam Aadama amagul. Xam nga sa góor ga wax na ko, wa ahlama laahu haadina nubuwatu, booba fa Aadama ne wa kaana Aadama. Booba fan la Aadama ne? Nan nafsi wan nasami gaddi gaddi ku ko am. Yàlla ne man xamal naa Rasulullah Muhammad ndubbo ak gi muy am te maamam Aadama nekkagul dara. Bayna nafsi wa nasami la ko Yàlla fee maam Alaaji Malik ba ñëpp gagee gàggante na leen, bañ xamulee fa nuy jaar gindi na leen, ni ma jalla jalaalu di gindee. Wax naa ko rajo, su may def conférence rajo, su may waxtaan rajo, danaa leen ne du ma bind, du ma indi këyit, tegal leen ma jalla jalaalu, ñeme naa dem, lu ngeen ma laaj ma tontu. Xa xam nañ ko, dama daan ñëpp sax këyit bind tuuti karbat, léegi du ma ñëpp dara, damay ñëw ne branché leen jalla jalaalu, lu leen neex ngeen laaj ma, danaa ko tontu. Nga laaj leen, danaa jël branché leen ko rek. Bu jalla jalaalu demee ba sama yaram tàng, ma ne fu leen neex laaj leen, lu ngeen ma laaj danaa ko tontu, ba sama xol fee ba àddina bi tukki. Su maam Alaaji Malik waxal na la ne Yàlla xamal na Rasulullah Muhammad nubbo ak gam ko amal ak lam ko war a jox, xamal na ko Rasulullah Muhammad te maam Aadama mi nga xam ne moo meññ bindeef yi, booba xalaataguñ ko am. Nga nekk ci diggante nasu jëmm jaa ngay war a am ak ruuxo ngay am ak dara ñëwagul, foofa la Aadama toll. Kon ma wax la ne garaat bi Rasulullah Muhammad ñu leen ndekke moo mujj ñëw, mooy xaatimu nabiin, waaye nag mooy imaamul mursalin. Dootoo ko dégg keneen ci Rasulullah Muhammad bu koy dégg. Borom guddi gi nga xam ne Yàlla jagleel na ko ci lu nga xam ne mosu koy defal kenn. Israa wal Mihraj Rasulullah Muhammad ko am. Waaye ñu wax ne mbir mi kéemtaanu na, mais la ñu ca gën a intéressé lam ñu andil. Yàlla dañu wax ne ndax Yàlla neexalee ne ko xolu Rasulullah Muhammad wala dafa ko dencaloon démb ba tey ñëwagul. Ci tëb bu gën a bari, Israa wal Mihraj bi muy am dafa fekkoon ñaari xaritam génn àddina lu ko jiitu. Soxna Xadijatu génn àddina fekkewu ko. Israa wal Mihraj fekk fi soxna Xadija. Israa wal Mihraj fekkoon fi baayam bu baax bi nga xam ne moo ko mottali yar, Bàyyi Seydina Ali, fekkut fa Abi Talib. Ñàkkandoor na leen ci benn semaine ñoom ñaar. Ñàkk na Xadija fi di jabaram ju baax. Xadija kenn mënta wax diina te doo tudd soxna Xadija. Danañ ko wax ndax jigéen ñi ci seen bopp mën a roy ci soxna Xadija. Ñu wax la ne bam leen ñàkkee ci ñoom ñaar ci benn semaine, ñu ne seen diggante 3 fan la, waaye daal li ci man benn semaine la leen ñàkkandoor. Ci la ko Yàlla jox lam joxul keneen. Fekk na dogal na kat, dogal ba jiit woon na démb. Ci la amee Israa wal Mi'raaj. Li ma cay bëgg a wax man, ndax ñëpp miin nañ ko, dégg nañ ko, bàyyi ko Makka dem ca Jérusalem, Baytul Muqaddis, ak diggante rek la fa xew ak nettali yi, ak bam fa demeek lam taseeg Jibril ak lañ ko jox ak la muy naan ak lam ca bàyyeeg la muy def yëpp dégg nañ. Soo ko doon nettali tey doo mën a xàgg ca fam xàggee ci borom bi tabaraka wa taala ba bañ koy joxe julli juróom. Nga xam ne Israa wal Mi'raaj am solo gi mu am solo, li nga cay bëgg a déggee julli juróom a am solo, julli am solo. Ndax lépp lu nga xam ne dafa nekk ay ponk diina, qawaidul islam xams yépp, su ko yàllay jox Rasulullah Muhammad daf koy jaarale ci Jibril, mu ñëw ne ko sa borom ne na. Ba mu des nag julli, Yàlla ba ko jox Rasulullah Muhammad lan ko nii duma ko jox kenn mu di la ko jox, man Yàlla maa la ko joxal sama bopp. Moo tax julli waxtu juróom woowu nit dana am lum xamul. Ma dégg jàngkat yi naan ko am dara te jaralu la dara doo am ca daraja dara. Nga xam lu xem ni julli te yow julli jaralu la dara. Jërëjëf sëñ Modou Mbacke Diallo ak ni mu fonkee julli, tabaxal ko jàkka ja de, tabaxal ko jumaa ji, te ne ku nekk ci dëkk bi da nga jullit ba da nga or weeru kon mbaa maa yow duñ bokk dëkk bi. Mais gis nga loolu, gis nga nit su defatee dara ne ko yaay waaj. Ñu gën a bëree ngi sàggan dëkk ci seen biir kër yi, seen jabar yi duñ julli duñ or, teñ dëkk ak ñoom. Sëñ Modou Mbacke Diallo nangu ko ci dëkkam bi, wala ku ko def daf ko def la yëgut wala daf ko xamut. Ki nga dégg bi Yàlla nar a jox yonent bi julli, ci la ko invité invitation bu nga xam ne benn yoon la invitation boobu am, dootu am ba àddina bi tukki dootu am. Damay jaar ci invitation ba rek ne xëy dem, diggante bi yëpp dama ko yomb rek, ñëpp dégg nañ ko, ci lañ mën a fanaan. Jógee ko na Makka ci guddi gi, dem na Jérusalem ci guddi gi, bàyyeekoo na Jérusalem ci guddi gi, jeexal na jaww ji. Ci gàttal rek, xam nga li ma la bëgg a wax, Apollo yi nga xam ne tubaab yaa ngi koy envoyé, dañ naan la ngay dem ca weer wa, waaye waxuñ ñaar Apollo yi, waxuñ la mu nga jëm foofu, waxuñ la ne Apollo yi américain yi yónni, waxuñ la ne mu nga jëm ca asamaan sa, xalaatuñ ko, asamaan kenn mënu ca am. Waxuñ la ñu nga jëm ca jant ba, xalaatuñ ko, ñu nga jëm ca weer wa. Ñi jàng géographie xam nañ li may wax, ñi jàng géographie xam nañ lii may bëgg a wax. Li tubaab yi yóbbu muy dem di man daw, doo dégg mukk ne mu nga jëm ca asamaan sax, xalaatuñ ko, mënuñ ko, mënuñu ko dem ca asamaan, mënuñ yónni lenn lu di àgg asamaan, mënta am distance bi mënuñ ko daw. Ci nga bëgg a xam Israa wal Mi'raaj, nga xam doole ji ni mu am. Avion lu mu gaaw gaaw xalaatu ko, Apollo li mu garaaw garaaw xalaatu ko, Apollo mënu fa àgg, dara du fa dem. Yàlla jëlee Rasulullahi Muhammad ci genn guddi, ci benn diir, Makkatal Mukarram, mu dem Baytul Muqaddis, jógoo Baytul Muqaddis jeexal jaww ji, nga wax ba jaww ji jeex.
Dugg asamaan par asamaan, asamaan par asamaan, ak ñam fa fekk ak la xew ca diggante ba ba juróom-ñaari asamaan yi jeex. Ndax fa la yem? Ñu ne déedéet, des na pays ba ñuy wax alhamdu, juróomi pays ñu tënkee ko baatub alhamdu: aaxóot, laaxóot, haaxóot, malakoot, ñu ne naasuur, ñu ne daasuur bu la neexee. Mu des yeneen juróomi pays yu nga xam ne kenn xamut na muy yem. Bahrul haramina, sulamatul xaybi, bahrul haramin, sidratul muntaha. Jibril moom mënatu la dem, xàgg na fu nga xam ne fi la mën a yem. Rasulaay Muhammad bëgg fay tàggoog Jibril ne ko nañ dem, mu ne ko ma minna illaa lahu maqaamun ma'luum. Waaw, xamuloo ne du garde bu nekk rek dana taxaw pale. Nit mën naa liggéey ba xëy retraité, sa tànk du dugg pale. Ba nga liggéey ci gouvernement ba xëy retraité te sa pale, te pale sa tànk du fa taxaw, pourtant terewul nga, taxul nga nekk ko tedd. Chef de service sax mën ko doon, chef de service mën nga ko doon bu fort a fort a fort, mais sa tànk du mos a tege ci pale. Waaw, wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum. Waaw, te terewul nga tedd. Ah, dégg loolu rek. Man nga liggéey ci gouvernement bu mënta doon Sénégal ak addina ba gouvernement bu mënta doon, man nga fa liggéey ba xëy retraité, réew mooma pale ba sa tànk du ca taxaw, te terewul nga nekk ko fort. Apollo ba naaw nañu gécc diggante suuf ak asamaan. Waxuma suuf ak jël, suuf ak asamaan, benn baat bi rek, ñaari baat yi boo leen boole, Apollo bi nga xam ne Yàlla jox na ko Rasulaay Muhammad naaw na lu gécc diggante fii nga taxaw ci suuf si ak asamaan juróom-ñaareel. Tahiyaatu lillahi, lu ca tege? Zakkiyaatu lillahi, mu naaw lu xem noonu, lu ca toppe? Ah, tayyibaatu salawaatu lillahi, lu ca tege? Mu ne deret ci kanam Yàlla, Yàlla ko assalaamu aleykum ayyuha nabi. Walla gaddi da ngo waaw góor kooku da bàyyi laa joxoon ndaw ko wax ba baati taaye yaay jeex lañ ko roof Rasulaay Muhammad moom la wax looloo kondi ak yi ba muy jeex. Ndeke ko oo gan muy ñëw, boo soppee gan nga yaay njëkk a daw tasafu ko. Ku oo nit ba pare invité ko, buy ñëw boo ko séenee muy ñëw yaa koy njëkk a gàttandu. Rasulaay Muhammad Yàllaa ko gàttandu ne ko assalaamu aleyka ayyuha nabi. Lu ca topp? Ayyuha nabi. Mu ne wa amut lu ca topp? Voilà, yonent bi ne ko salaamu alayna ak a gore. Su ca xemoon rek mbir may am foofa, waaye mu jël ndek del daaf ci boppam ak mboolem yonent, salaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin, ba mu yóbbaale ñu ñun. Allah Rasulullah maaman moo gore, salaamu alayna, mucc gu bàyyee ko ci yow Yàlla, Yàlla nekk ci ñun nabi iina yi wal mursalin wa ala ibadillah ak mboolem jaam Yàlla yi saalihin ñooy wayu. Bu la neexoon ngeen foofa taay ga pare du noonu. Loo cay waxati nag da nga ko yokk, mais taaye gaa ngi ci la taxawee nag ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Fa awha ila abdihi ma awha ma kasabal fuadu ma raa afatumaruuna ala ma yara. Confidentiel la, leetar la bu nga xam ne la ca nekk Yàlla ko nëbb. Bi mu dikkee ci man, xam ngeen ne jox nañ ko la ko Yàlla jox du julli rek, waaye ñun julli lañ ci xam. Boo demee palais, président oo la, nga dem ba ci président, boo ñibbisee rek loo ne loolu la ma président doyee rek, loolu la ñuy xam. Waaye secret bi nga xam ne waxtaan nga ko man lan la, da nga ma koy jox. Ah waaw, waxoon nga ko, yàqul jàng yi. Waaw, loolu moom yàqul jàng yi, jàng yaa ko wax de. Daf ko def ca Banjul, mu ne maa ngi koy déglu. Xam nga yaa ngi may jàngal leçon yu nga xam ne moo demee dinaa ko nettali ca Kaolack, ca Kaolack laa koy nettali. Mu ne dafay dem ca Banjul Goren Saan di def ay jàng rek, benn waay jog di ko jox, xam ku jóg ne yaa ngi yàq jàng yi. Xisa bi xam nga dégg xisa yi ma tolloon, waa jàng may gar, mu ne ko yaa ngi yàq jàng yi. Ba nga ko waxee waa ji ne ko déet, yàqul jàng yi, ci jàng yi la bokk. Moo tax kat jigéen ñi jàng yiñ demut du am solo. Waaye nag bii moom góor ñee ko def jigéen ñi, góor ñee manoon, jigéen ñee manoon, waaye nag bii yéen góor ñi yéen a ko def. Te nag ñetti première yi jigéen ñi jël, tey jëlagu leen première.
Lañ jox sëñ Modou Mbacke Diallo moo ko moom, lii lu ñëw sama poos bi lay def. Waaw, fi mu ne lu ñëw su leen sëñ Modou Mbacke Diallo ko moom, loole woykat yaa ko moom, lii lu jóg sa poos bii ci lay dem. Waaw góor nga ma ne goreel saan. Waaw kay, yow de jël nga premier ci jigéen ñi. Waaw góor, Yàlla rek ay barkeel. Sëñ Modou Mbacke Diallo gis na leen te moo ñuy ñaanal. Lu mu wax, lu mu dogu rek yëpp te Yàlla def ko, te dana ko def. Lu mu dogu Yàlla def ko. Ñu ne kon Rasulullahi Muhammad xàgg na ci Yàlla borom bi tabaraka wa taala, lam wax ak Yàlla ñun suñu yoon nekk ko. Mais xam nga li ñu Alxuraan nettali, fa awha ila abdihi ma awha. Yàlla moo bëri secret. Su ko neexoon mu ne jox naa Muhammad lii, jox naa lii, jox naa lii, jox naa lii. Soo demee palais, président oo la wax ak yow, la nga mën a nettali ngay mën a nettali, mais wax na la ci biir lu nga xam ne doo ko nettali. Wax ak yow ay secret. Lam ko jox mu am solo ci nun te jëm ci nun, nga xam ne loola mooy suñu tedd nga àddina ak àllaaxira, mooy julli waxtu juróom. Bu nu ko guddi gi mayee, danañ ñëw ci jeego yi lam ko jox rek. Israa wal Mi'raaj xuus nañ ci dem, yàgg nañu ko dégg, mais lam ñu fa jëlalee mooy lan? Voyage bi am na solo, mais la ñu Rasulullahi Muhammad indil ca voyage ba te nettali ñu ko muy julli waxtu juróom. Xam nga kilifa gu mat kilifa ba kenn xemut ni moom mooy Yàlla, kooku moo di Yàlla. Ndaw lu xem ni Rasulullahi Muhammad mosoto am te du amat.